Waaw, salaamaaleykum waa Dak Médina, salaamaaleykum jigéenu Médina yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar ak jigéenu Calebasse Takku Liggéey bi. Mooy suñu troisième édition, macha Allah, si suñu calebasse bi ñu di ko toj tey. Waaw, xanaa di sant Yàlla rek, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant jigéen ñi nekk sama ginnaaw ñëpp, ñi nga xam ne wóolu ma, ñëw di ñu dénk seen xaalis. Ren Yàlla def na am nañu 17 millions 550 mille. La première caisse, ñoom ñoo njëkk a door, am nañu 5 millions 800. Deuxième caisse, ñoom am nañu 4 millions et quelques. Troisième caisse tamit am nañu 4 millions. Beneen caisse bi, ñu leen boolee ñoom ñaar, nous avons un montant de 4 millions presque. Buñ ko boolee, ñu am 17 millions 550 mille, parce que boolewuñu ci sax intérêt yi nga xamante ni moom la kees gi liggéey, ñu teg ko de côté. Mais épargne femme yi rek, en tout et pour tout, nous avons 17 millions 550 mille. Waaw, calebasse bi, bu ñuy door, ñu dañu dooree woon ci 1200. 200 boobu moom du changé, mooy solidarité bi ñuy boole ci biir, ndax ku ci am feebar ñu génnee ci seeti la, ku ci am dëj ñu génne ci dem jaale ji la, ku ci am bànneex tamit ñu xool lu ñuy def boole ci suñu ndawtal dem seeti la. Ren nag ñu changé format. Bu ñu defee 200 200 yi, maintenant nous sommes au nombre 150 personnes. Bu ñu dajalee, ñu amoon 1 million et quelque, mais dama ci génnee 1 million rek ci koor gi, ñu daal di def suñu suukaru koor, séddale ko suñu biir, def ko solidarité. Jàkk yi nekk ci koñ bi, ñu yónnee leen. Mag yi nekk ci koñ bi tam, ñu yónnee leen seen suukaru koor pour ñu ñaanal ñu suñu yëf yi barkeel jëm ci kaw ci kanam. Loolu weesoo, ñu 2000 francs yi mooy part, mooy benn part. Tu as droit à cotiser de 2000 à 10 000 francs. Yow yaa xam, 2000, 4000, 6000, 8000 ba 10 000 francs. Am na ñoo xam ne dañuy bokk. Bu fekkee nag da ngay cotiser plus que ça, da ngay bokk ci yeneen kees yi. Am na ñoo xam noonu la ñuy def, bokk ci kees bi, am keneen ku nekk ci beneen kees bi, ñuy boole suñu xaalis. Léegi suñu defee noonu, à un certain moment, ku ci nekk, comme par exemple si tu as 15 000, premier prêt, tu as droit à 45 000, ñu multiplier montant bi par 3, mais day am intérêt boo xamante ni mooy 500 francs par 5000 bu nekk, dañ ciy teg 500. Loolu mooy revenu si ñoon di dundal suñu kees. Ñu ciy defaale si suñu biir AGR, di leble suñu biir, di fay, di jënd bagage, di ko leble, di placer. Ñu koy def noonu, xaalis bi di retourner ci ñun. Loolu mooy terme calebasse. Waaw, ku cotiser ba ci yàgg cotiser too it, dañ lay ba dañ la dinañ la dem seeti à un certain temps. Normalement, si tu as trois absences non justifiées, tu dois être exclu de la calebasse. Mais comme ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo dëkk, dinañ la dem seeti la, waxtaan ak yow, laaj la nan la. Am na aussi ñoo xam bu ñu jëlee tam prêt mu am retard, dinañ la xool, may la battement, xool lan lan la ak yooyu. Mais dañuy bëgg rek ñëpp di fay à temps, parce que solidarité la ñu woote, ñun ñëpp ñu àndandoo. Ndaxte vraiment man dafa am benn lancement bu may def ci calebasse yi, parce que ñun mutuelle yi dañ ci nekk, ñun jigéen ñi, boo demee soxla prêt, ñu lay laaj moddu kayit bu ne. Te xam nga jigéen dafa bëri sutura, lu muy def du bëgg ñu kenn xam ko. Léegi soo demee ci mutuelle di def prêt, ñu lay laaj yenn kayit yi, di surtout nag caution, nga nit ku la cautionné, kenn mu xamal la si soxla ba pare. Loolu mooy problème, génn waxal ko. Loolu moo tax jigéen yëpp daw ñëw ci calebasse yi. Li ma ciy wax nag, pourquoi ma attirer attention ci loolu, man mutuelle yi laay lancer appel, parce que man élu laa si Crédit Mutuel. Ñun léegi suñu dañuy xool suñu sociétariat dafa wàññeeku bu baax ndax calebasse yi, ndax zone boo dem calebasse ma nga fa. Jigéen ñi daw nañu regroupé wu ci calebasse yi di liggéey, ñu liggéey. Mais nag neex na, parce que il faut ñu am lu ñu dooleel pour suñu ñu mën a dem ba ci kanam, propulsé wu pour mën a am ay projets yu mag. Ñun ci fu mu nekk nii, ci fànn boobu la ñu bëgg a taxawee pour changer format calebasse bi. Neex na, parce que am na yenn montant yoo xamante ne ni duñ ko mën a leble au delà de 300, 400 mille. Loolu duñ ko mën, loolu mooy problème bi. Di nga ko mën sax, mais dafa am ñoo xam ne comme liggéey yi ndaw la ñuy def, pour fay bi aussi dafay diis. Te xam nga comme defuñu formation ak yooyu yëpp, mooy problème. Moo tax ñun fu mu nekk nii, ci volet boobu la ñu bëgg a duggee ak accompagnement ministère de la Femme ak yooyu, ñu jéem a xool nan lañ ñuy accompagner, defal ñu ay formation ak yooyu pour ñu mën a xam nan la ñuy gérer suñu xaalis mu jëm kanam. Xam nga ñun xaalis jigéen suñ ko yoree, ñun dépense tey rek la ñu xam. Il faut nga xool boo yoree xaalis, li nga war a épargner, une part boo war a épargner, ak looy dundee, looy liggéey, ak loo xamante ni lu mën na la jëmale kanam. Parce que xam nañ ni dolli kër yeeg Dépense ci charge yeeg yeneen yëpp, ñun jigéen ñi, ñun ñoo ko yor. Kon boog il faut ñu am loo xamante ne ni daf ñu koy oyofal. Waaw, comme ñun suñu calebasse am na ñu ci nekkoon, Yàlla def na génn nañu àddina fenn, génn nañu àddina. Am na ci sax kenn suñu mag la woon, suñu yaay la woon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àddina. Moom doomam dafa ñëw continuer loxoom. Amaat naa keneen koo xam ne sama xarit la, sama doomu ndey, sës ci man rëkk, mu naa ma mbay, maa ngi koy tam di ko ñaanal, ci la nekkoon, génn àddina. Ndax ñaari édition ba troisième édition bi dooroon na ci, mais dañuy dawal tuuti rek mu génn àddina. Lu mu fi am dama koy jox njabootam, jox leen ko, ñu dem seet, demoon leen fa seeti leen, joxoon leen seen jaxal ak yooyu yëpp. Mais loolu ak àddina moo ànda, mun dañuy dund ak moom, mënuñu ci dara. Même ku cotiser ba arrêté tamit, ci fin ba jotee dañ lay jox, dañ ciy def solidarité. Même nu loore yi tey nii, xam nga du ñu wax ne ñëpp mën nañu, bu ñu mënul jël nañ suñu biir kees, am na ñoo xam ne ñu jëndal leen, ñawal leen, jox leen, parce que ñun solidarité la ñuy woowee, te l'union fait la force. Ñun Calebasse Takku Liggéey daal noonu la ñuy doxee. Waaw, projet bi la am, man xam na ni man Ami Ndiaye, man képp ku ma xam, xam na ni man Ami Ndiaye CATB Cheikh Ahmed Tidiane Ba jigéenam. Loolu dama koy wax ci kaw ba sama calebasse bi, femme yi fi nekk ñëpp dañu jënd carte de membre. Man nag suñu leader ñu toog, ñu dajale team calebasse yëpp barki démb fu ñu toog, ñu ne mu ne jigéenu Médina yëpp laay waxal, nañ leen boole ñu unir suñuy force, dina teg 100 millions ci kaw table bi pour ñu financer toutes les femmes de la Médina. Te 100 millions yooyu dépôt la, ñu mun a am plus de 300 millions, ñu mun a lebal femmes yi. Parce que suñu demee ñun ñii rek, il faut ñu am ku nekk suñu ginnaaw, te moom mooy nekk suñu ginnaaw, mooy suñu wéeruwaay. Kon boog loolu tey buñ ko amee, ku ci bëgg a wàccee sa conteneur di nga wàccee conteneur, ku ci bëgg a def leneen di nga ko mën a def, ku ci bëgg a am sa tool di nga ko mën a def. Ñun ci projet yooyu lañ nekk. Wax am nañu itam projet coopérative d'habitat, yooyu yëpp ñun ci volet boobu la ñuy dox, parce que ñu bëgg une autonomisation de la femme, dañu bëgg une Médina émergente. Te xam nañ ñu politique partout dans le monde kenn mënu ko def sans les femmes, sans les femmes. Kon boog ñun ñi dañoo takk suñuy ndigg, àndandoo, xàcceendoo, dóorandoo. Déggoo ma ne la suñu leader nee na bu kenn waxati femme CATB, ay seede laa am, femme Médina la ñu wax, toutes les femmes de la Médina. Ñun ibbil nañu ñëpp bunt, ñun dañoo ibbi suñuy loxo, tàllal ko, tàllal suñu dënn pour ñëpp ñëw. Les femmes de la Médina, toutes les femmes de la Médina. Calebasse bii nag, macha Allah, ñëpp ñu fi nekk femme CATB lañu. Fii gis nga bi nga duggee, gis nga ñu ngi fi, benn xale nekku fi, ay mag ñoo fi nekk, samay moroomu yaay, ay responsable, presque toutes les responsables ci la ñu bokk ak samay moroomu yaay, ay mag rek ñoo fi nekk. Ñi fi nekk ñëpp am nañu carte de membre. Dama ne sama 145 femmes yëpp am nañu carte de membre CATB, ñoo njëkk a jënd inscrire. 100 millions, ñun awma leader bi nga xamante ne day wax rek sànni. Lu mu mës a wax ci àddina def na ko, lu mu wax def na ko, ndax dafa am témoin. Keroog ba ñuy def, les agents du Crédit Mutuel étaient là-bas, témoin la ñuy def te wedd gis bokk ci. Xaalis bi dugoogul parce que dañu war a toog, dañ ci waxtaan, def lancement ba wax ko. Fu mu nekk nii réunion laa jóge nii léegi, ña nga CDS di réunion léegi laa jóge réunion, ñuy wax naka la ñuy def ak les femmes ak leneen ak leneen. Am na loo xam ne nag ñu ngi koy togg suuf, bu ñu paree duñ ko wax, bu ñu paree ñëpp dinañ xam. Yow xanaa yow déggoo sama wax, Malick, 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 xanaa déggoo sama wax. Ñun les femmes de la CATB, barki dem ba suñu leader taxawee ne daf ñu tegal 100 millions ci kaw table bi, ñun dañoo engagé wu, ñun les femmes de la CATB, caution bi ni suñu leader yi demee, ñun 10 millions yi ñoo ko nar a génnee teg ko ci kaw table bi, te incha Allah rabbi ñoo koy def. Te bu ñu waxati femme CATB, dañ ne femme de la Médina, léegi léegi moom la ñu wax, ñëpp ci bokk. Déggoo ma de, les femmes de la Médina ñoom ñoo porté le leader Cheikh Ahmed Tidiane Ba ci kaw ci kanam, te su neexee Yàlla loolu mooy am. Kii taxaw sama wet directrice la, PAMECAS la yor, MECFO moo ko yor. Keneen mi ngi ci biir Joor, sama petite sœur moo yor MECAP, te c'est des institutions nationales. Ñi keroog MECFONES, keroog ba président wootee les mutuelles, elles étaient là-bas, xam nañ li may wax. Ñoon ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale ci biir liggéey bi. Ñii ñëpp ku leen gis xam ne ay responsable. Kii sama rakk Souadou Diouf, kii Khoudia Niang, ñun ñëpp mënuñoo lim parce que ñu bëri, ñoom ñëpp ci la ñu bokk. Waaw, muy doog a ma bëgg nag am ñu dugg si léegi, mooy les femmes du troisième âge de la CATB. Ñii ñoo war a nekk femme troisième âge de la Médina. Ma bëgg ñuy egg si mooy Adja Gabou Sow, sama yaay xol.
Kii mooy sama grande sœur de cœur, Adja Oumy Ba. Kii nag mooy, ñëpp xam na ni mooy sama boss, mooy Adja Loto Ba, madame Fall, ñetteel xaritu jëkkëram mooy kii. Si am na ay góor yi ci nekk, mais tey ñoom ñëwuñu. Góor yi bëri ñu ngi ci. Man sama kees rek am na ay góor nuróole yi ñu def nii tey. Loolu moo tax ba dama leen doon tooñ sax, naan leen dama leen waroon jëndal. Man sama kees am naa ci cinq góor. Waaw, am naa ci cinq góor, te am na ñeneen ñu ma wax ni dañu bëgg a bokk, ndax dégg nañ kii bi. Am na ñu bëri ñu ma wax ni dañu bëgg a bokk. Xam naa bi ñuy ibbi commencé nii lundi prochain, incha Allah, dina gën a yokku. Waaw, mooy appel bi may def rek. Calebasse bi, ñun tëjaluñ suñu buntu kenn. Bëgg nañu ñëpp ñëw ñu dolli si, ndax liggéey rek la ñuy def. Waaw, Médina ak Médinoise yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw. Bu fekkee Guy Mariama Laayeen la, yàlla calebasse Altine Sow. Bu fekkee fii ñun jàppoo, calebasse madame Kane mi ngi fi. Bu fekkee fële Ndiathiar, calebasse yaay katee nga fa. Fële encore amaat na calebasse Ndeye Amy Seck. Y a plusieurs calebasses. Bon, on peut dire que les calebasses tournent autour de, bu ñu recensé, am nañu presque 67 calebasses dans la Médina. Non, on peut dire la majorité. Nee naa la, on réfléchit plus en CATB. Fu mu nekk ni, xam nga suñu leader tey lan la wax? On veut changer le nom de la CATB. Ñu bëgg a xool beneen tur bu ñuy woowee CATB, parce que ñu bëri dañuy nattable ne CATB, c'est Cheikh Ahmed Tidiane Ba, te CATB di loolu, cellule d'appui pour le triomphe du Benno, du Benno, que muy leer. Fu mu nekk nii léegi laa la wax, laa leen bàyyi ña nga ne pareeguñu. Depuis 14 heures ba tey ñu ngi réunir, pareeguñu. Dafa ne nañ jéem a xool ni ñuy changer tur bi CATB sax, woowu ko leneen, parce que Médinois yëpp la tàllal loxo ak Médinoise yëpp, ñëpp ngi ci biir. Xam nañ ne incha Allah rabbi lu ñu bëgg mbooloo rek moo ñu moo moom moo ñu ko mën a may. Waaw, ñu ànd jóg, jàppante loxo, liggéey jëm ci kanam, en marche vers la mairie. Waaw, man madame Kane Aminata Ndiaye, ku ma bëgg a gis da ngay ñëw au 60 Médina, rue 31 angle 18, mooy sama kër yaay. Foofu le siège u calebasse bi nekk. Sama numéro téléphone 77 310 08 82. Plus de 20 ans numéro bii laa yor.
Waaw, kon gannaaw bu ma la nuyoo, Malick Faye la. Tey dama ñëw si kii ji sama yumpaañ la, sama yumpaañ d'amour laay wax, muy Ami Ndiaye, di sama jabaru ndijaay. Ma jëkkër dellu toujours di wax ne que jëkkëram mooy jox sama yaay sagaru njaam. Xameel bi yàgg loolu, CATB boolewuñu. Tey ma ñëw tey fekk si ko fii muy toj kalabaasam, calebasse boo xam ne tey bii mooy troisième édition. Ñu téye ko, ñëpp gis nag ay réalisation, mu jéggi réalisation yi, dugg ci ay perspectives am, wax it la nga xamante ne tey jii bu ko Médina booloo joxante loxo, jigéen ñëpp bokk ci, ànd ci solidarité ak ci partage boobu, mën nañ ci tëral loo xamante ne bu soobee Yàlla ñëpp ñoo ciy gis seen njëriñ. Ndax calebasse yi rek, comme ni ñu koy waxee, amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Ndax jigéen ñi léegi war nañ leen jàngal lii ji entrepreneuriat, jigéen ñi war nañ leen jàngal leadership féminin, jigéen ñi war nañ leen defal ay formation loo xamante ne utal leen ay incubateur, jigéen ñi war nañ leen dooleel. Ndax ku nekk xam na ne que développement dëgg la, bu jaaree ci éducation it, ci femmes yi tamit am nañ ci wàll bu rëy rëy rëy. Te Ami Ndiaye mii di ci dox wàllam bu baax a baax a baax a baax, ndax ci développement local daf ci yàgg, du tey. Man mii di wax ak yow tey, man it damay def sama calebasse, waaye moom mii bañ ma waxee mbiru calebasse, ma ji ko xool fu ne, il a fallu ma ñëw ci moom, xool ni muy liggéeyee, ma doog a am fit man mii def calebasse. Kon ma ko ci sant, ji ko ci gërëm, ji ko ñaanal Yàlla nag mu toog nag ba di tirer billet màkk pour femmes yi, mu toog bu soobee Yàlla ba am ci lu kawe njortam, bu soobee Borom bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam nga nit ñi tamit il faut ñu comprendre ne que jot mayewu ko, temps mayewu ko. Li un leader, ñi ko soxla dañoo bëri, ñi ko bëgg a gis dañoo bëri, waaye gis leader, yaakaar naa teg ko fa moo war a tegu ba jëriñ la lam la war a jëriñ, yaakaar naa moo gën gis bi. Ndax bis ki nga xamante ne muy suñu leader Cheikh Ahmed Tidiane Ba, moom laay jël référence, muy defal nit ñi ci li mu mën ci dooleem. Li may wax nit ñi rek mooy nañu am patience. Waaw, loolu non, les coordonnateurs, comme seen tur nu mu ko waxee, dañu war a coordonner ak SG yi, di organiser nit ñi, di leen organiser, di leen di ñoom ñoo war a sax recueillir sax leur problème pour di ko remonter.
Loolu la ñuy xaar si ñoom. Waaw, donc ñoom tam war nañu def liggéey boobu.
Li ngay wax sànq nag ci Altine Sow, dinaa ci rebondir. Ñun suñu leader tëjalul buntam kenn, dafa fekk mu nekk un homme d'état. Nit ñi seen bopp, nit ñi seen bopp ñoo ne ñoom da nga leen di toog wax gis coordonnateur, ñu ne Cheikh Ahmed Tidiane la ñu bëgg gis, ndax xam nañ lu tax, xam nañ lan moo tax. Dama ne bañ na ba dafa def ay zone, zone bu nekk nga am responsable superviseur. Man maay coordonnatrice jàppoo li ko daree canal Fass ba rue 25, je suis la coordonnatrice. Ku am looy wax, boo ko waxee dañ ko koy remonter ci kaw, mais nit ñi su boppam boo leen waxee dañ naan Cheikh Ba, Cheikh Ahmed Tidiane la ñu bëgg a gis. Et vraiment nit la, c'est le nit la, mais il peut pas, dafa am ay responsabilité ci état. Ay il 8 heures lay xëy, 23 heures des fois lay wàcc, amul samedi, amul dimanche, mais bëgg am vie de famille, bëgg ci boole ku nekk nag mu recevoir la. Ah, loolu moom dina métti ci moom de, parce que nit rek la nag. Nit ñi nag ñoo war a dawal des fois toute compréhension. Il y a le secrétaire général, il a des conseillers, il a un coordonnateur, il a un coordonnateur adjoint. Du ma def lu may gërëm ak sant. Maa ngi gërëm ñëpp, toutes les femmes de la Médina, maa ngi gërëm ñëpp, amul xàjj ak seen. Di teg gërëm gi nag ak nuyoo beeg lépp sama leader Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ndaxte soo gisee ñu def calebasse yi, ñu bëri daw si ñëw ak ñun. Ah, moom aussi am na rôle bu mu ci joué, ndaxte yaakaar bi waa Médina am ci moom, buñ ne ay jigéenam ñu nekk ci ginnaawam, ah, kon la ñuy soskat dinañ daw bokk ñi, ndax am nañu bëgg nañu ànd ak Cheikh, ñu jëmale ko ci kaw ci kanam. Maa ngi gërëm di sant, jërë ngeen jëf. Seen dernier moom mooy waa Dak Médina, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Yéen moom, bi ngeen diggee Médina ba tey, ba ngeen jógee la première, macha Allah, ñëpp dañoo yeewu, ñëpp xam neen lu xew, lépp lu xew ci biir Médina yéen a koy xam. Nga lu ma neex ci yéen nag, amu leen parparloo, parce que dama gis ñoo xam ne dañu am parparloo. Yéen amu leen parparloo, ku leen woo ngeen ñëw, ku leen woowul ngeen ñëw. Yéen a ngi def liggéey bu rafet bu mocc ayib. Maa ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, ngeen jëw ci kam ci kanam ba ngeen am télévision, am lépp ak journal. Loolu laa leen di ñaanal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Malick, fi may tëjee rek nag mooy lu koo xamante ne ni mënu maa wax ba jeexal te du ma ko tudd. Kooku mooy monsieur Kane. Ma di ko gërëm, di ko sant, ndaxte tey su ma taxawee ba mën lii lu bëri, moom la, moo ma noppal, may ma jàmm, may ma salaam. Heure bu ma neex jóg, heure bu ma neex dem, dama koy wax rek mu ne ma mun ngaa dem, di ma xelal nag, naan ma nii ngay waxee, nii la ñuy defee, fii nga war a teg sa tànk, fii nii nga war a def. Kooku moom aw ma fayam, dama koy ñaanal rek Yàlla may ko gudd fan ak wér, barke ak sutura, yokk ko ba mu ba yëg ko. Comme li ñuy waxee rek, dañ naan derrière chaque grand homme y a une grande dame. Man dama naan derrière toute grande dame y a un grand homme. Moom moo nekk sama ginnaaw, di ma jàppale ci suuf, ci biir ak biti, di ma tette, di ma wax lu bëri. Su ma amee fit ci politique ba dem ba fu ma toll nii ak leneen ak leneen ci social, moom la, ndaxte day andi lu bëri di ma jox, naan ma joxeel. Moom mooy dooleel. Te loolu li ma ciy wax nii, ñu bëri buñ ko gisee xam nañ li may wax dëgg la, du dama wax rek loo xamante ne lu ma neex la di ko jeter fleur. Ouverture des classes mi ngi ci, suukaru koor yi mi ngi ci, aide tabaski yi it mi ngi ci, moom a ciy jàppale. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Kan amaat, yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ko. Merci beaucoup.